Lii neex na, yàlla nu yàllay baal. Waykat ba woyoon na ko, nee na ko Yuusu, lii neex na, nañu yàllay baal. Yéen ñiy seetaan sunu Buzz TV HD te di fi jëlee information, na ngeen xaar déclaration bi nga xamante ni Cheikh Abdou Bara Dolly dina ko def ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xamante ni campagne bi yëpp moom la ñu àndaloon. Wax dëgg yàlla, yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan sunu Buzz TV HD te di fi jëlee information, yéen a ngi dégg xale yi naan Sonko seen baay ñëw na. Wax dëgg yàlla.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf See Ahmadou Bamba Xaadim Rasool. Jërëjëfati Serigne Touba. Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. Mbooloo mi, bu ma nee alhamdulillahi mooy sant nañu yàlla, moom mu tedd mi, moom mu màgg mi, moom mu kawe mi, moom miy joxe te tey mu jox ñu. Ñi ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. Yéen peuple Touba ak Mbacké, ñi ngi leen di gërëm ci seen taxawaay ak seen détermination, ndax ku ne xam na ni ndam lii ñu am yombutoon, waaye ndam la loo xam ni dañ koy jël déjj ko muy ndamul See Ahmadou Bamba Xaadim Rasool ci ay sëtam yoo xam ni ak njabootam taxaw nañ temm ngir li doxal réew mi, ngir loo xamante ne mooy tax Sénégal jëm kanam ak loo xam mooy taxawal diine. Ndam lii, ñun ñi nga xam ni ñoo doon xëccoo ak ñeneen coalition Wallu ak Yewwi, ñun ñii day fas yéenewul leen a wor, incha allah. Duñu leen war ba mukk, duñu leen jaay, duñu jaay suñu deret. Kon ku ne xam na ni am na ay sart bi ci ndëkk mooy bu ñu yàlla mayee majorité te am na, mooy loi ngóor jigéen dañ ko jàlle assemblée incha allah. Kon na ngeen xam ni ci sama tur, turu Serigne Cheikh Thioro Mbacké, Serigne Assane Mbacké, soxna Fatma Mbodj, sëñ Abdou Mbacké Ndaw ak soxna Assou Mbacké Abdou borom dër bi ak mboolem di ne si liste bi ñëpp, ñi ngi leen di sant, di leen gërëm ak di leen remercier. Di sant bu baax nag le président Ablaye Wade, suñu baay, suñu mentor, yàlla na ko fi yàlla yàggal te wér. Di nuyu aussi suñu frère Karim Meïssa Wade, di remercier xal ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, yaakaaru ndaw ñi pour ëllëg, suñu xarit boobu, suñu doomu ndey boobu. Ñi ngi merci, ñi ngi koy delloo ak cant moom bi mu nangoo ànd ak baayam président Ablaye Wade ak ay frère am, ñu def coalition gañe Touba. Ma ni ku gañe Touba gañe nga Sénégal. Macky Sall 2024 doo bokk, koo fi teg ñu duma ko, jël réew mi tegal ko si yoon. Li ma leen di xamal mooy tey bisu cant lañ ko tuddee, di fàttaliku suñu ñetti frère muy Moustapha Diouf Lambaye ak Signor Lo ak Cheikh Seck ak Aliou Sylla, Abdou Sylla, Abdou Sylla. Ñoom ñëpp ndam li ci li ñu bokk, ñu ngi leen koy déjje aussi, di ñaan ñu génn fi nekk demee incha allah. Loolu mooy li gën a gaaw pour ñu war leen a wax. Yéen coalition Wallu ak Yewwi, liggéey bi day doog a door. Nañu continuer main dans la main fii ba 2024 pour jëli fi Macky Sall, ndax loolu moo tax Sénégal jëm kanam.
Incha Allah bu ñu installé Assemblée nationale, loi yi ñuy njëkk a jàllale mooy loi ngóor jigéen bi, modification code électoral, modification code pénal ak procédure pénale. Ba pare nag ñaareel bi ñu wàññi dund gi, ndax dund gi dafa seer. Mani ñun d'accordun ngóor jigéen du fi am. May sant bu baax a baax di gërëm sama ñaari waajur muy Serigne Bara Dolly ak Soxna Bousso Ngom. Di sant famille bi lépp. Metti woon na ngeen ànd ak seen ngor, metti woon na ngeen ànd ak seen dignité, ñu kidnappé ma ngeen ànd ak seen détermination. Yéen waa Touba, man ak yéen ba si Serigne Touba du ma leen wor. Lu ngeen ma defal xam naa ko, lu ma leen defal xeeb naa ko. Wallahi alxasim du ma leen masa wor. Danañ ànd ak ñin war a àndal ba nangu réew mi ci loxo ki ko yor te gëmul Serigne Touba, ñu delloo Seex Bamba gëdd incha Allah. Yéen waa Touba, na ngeen xam ni li ngeen def defal ngeen ko ay gor. Gañe nan mbooleem député yi nekk diaspora, gañe nan Touba, gañe nan Njaareem, gañe nan Dakar, gañe nan Thiès, gañe Ziguinchor, gañe Saint-Louis, gañe Louga. Kon kay gañe nan Sénégal. Di sant bu baax nag suñu xarit Bougane Gueye Dany mi ñëwoon participer pour jàppale si élection yi. Gor la boo xam ni incha Allahu danañ ànd ak moom fête anniversaire bi, ndax Bougane dafa déplacé wu ñëw soutenir nu, gor a ngi noonu. Di sant mboole ñu ne si coalition bi. Tey loolu la ñu war nañu wax rek pour déclarer wane ni département Mbacké mi ngi si juróomi député coalition Wallu ak Yewwi. Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly député lay doonaat, Serigne Cheikh Thioro mi député lay doon, Fatma Mbodj député lay doon, Soxna Astou Mbacké Abdou Borom Dër député lay doon. Di remercier aussi bu baax ku liggéey liggéey bu am solo ak Abdou Mbacké Ndaw député lay doon. Di sant bu baax nag suñu frère Abdou Samad Mati Lay, doomi Serigne Sidi Mokhtar ji, ñu ngi koy sant bu baax. Moom day kii nii bokkul si ñi nga xamante ni xamuñu seen maam. Kii xam na ni Sëñ Tuubaa mooy maamam, kenn jëndu ko, kenn goru ko, mu ñëw ànd ak ñun. Kon na ngeen xam ni lii ab tàmbali la, kon liggéey baa ngi si kanam. Ma jox Serigne Cheikh Thioro mu sant ay kàddu, Serigne tëj, Serigne Assane Mbacké tëj, ñu def ñaan yeewee ko. Jërë ngeen jëf, salaam.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu askan Touba yëpp, kenn ku ci nekk turam ak santam. Di am mbégte nag ak contentement bu yaatoo yaatoo yaatu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yi mu yéene liggéeyal maam Sëñ Touba Xaadimu Rasuul mu mot li yëpp barke Sëñ Touba. Di sant bu baax askanu département Mbacké. Tey jii de damay wax ne sagal ngeen Serigne Touba, sagal ngeen Serigne Touba. Li tax ma wax ko mooy am na ñu jógoon naan Serigne Mountakha moo ànd ak ñoom, te waxuñ dëgg, Serigne Mountakha àndul ak ñoom, ndax Serigne Mountakha comme àndal askanu département bi yow la ñuy àndal. Kon wan na leen ne sargal leen Serigne Touba, sargal ngeen Serigne Mountakha. Kon askanu département Mbacké jërë ngeen jëf. Wan ngeen ne doole askan wu ñuy jënd, wan ngeen ne ay gor ngeen. Comme ni ko honorable waxee, ñun politiciens yi ñoo war a xoolaat suñu bopp. Ñun politiciens yi ñoo war a xoolaat suñu bopp. Politicien boo xam ne da ngaa jàpp da nga am ay militant, foo jëm ñu jëm fa, yaa ngi nax sa bopp. Askan wi xam nañ liñ bëgg. Képp ku jël seen kàddu di ko foye, ñoom xam nañ seen bopp, dañ la ko wan. Lii am man dama ne bu amutoon damay bàyyi politique, xam ne askanu département bi jëruñoo politique la. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm. Du ma lim ku lim cuum, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum yéen waa Touba, ñu ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di sant, ndax ku nekk xam na ne ay jàmbaar ngeen, te fépp fu ñu taxaw rek taxaw ngeen fa. Kon ndam lii bu amee dañu leen koy sante, ndam lii bu amee dañu koy sant ay jàmbaar yoo xamante ne àndoon nañu ak ñun di liggéey Àndoon nañu ak ñun di xeex, muy Serigne Moustapha Diouf ak Signor Lo ak Cheikh Seck ak sunu jàmbaar Abdou Silla. Di leen wax ne leen liggéey bi ñi ci jàpp bari nañ, kulim juum, waaye sant nañ ñëpp. Dañuy bañ di tudd diw, di bañ a tudd kenn, ku nekk di ci xaw a gis sa bopp. Waaye bu ñu nee ñëpp sant nañ ñëpp, ndax mbokk yi ñoom ñëpp ñëw nañ. Sëriñ Cheikh Mbacke ngi nii, chaque jour mu indi otoom, def ci carburant, def ci léppam. Sëñ Xaadim Mbacke, kulim juum, samay nit du ma ci tudd kenn parce que ñëpp benn lañ. Di ñaan nag ñaan goo xamante ne Ousmane Sonko laa koy ñaanal 2024, yàlla na jël réew mi. 2024 yàlla na jël réew mi. 2024 yàlla na Ousmane Sonko jël réew mi. Sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, jërë ngeen jëf.
Mani jërëjëf ngeen jëf. Dégg ngeen kàddu yi. Bu yàlla mayee ñu continuer liggéey bi ba tribunal bi àggal, danañ dajewaat ak askan wi. En tout cas maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di remercier nag waa presse bi ci seen taxawaay. Lu xew jàll nañ ko. Di sant aussi sécurité bi, ndax tey sécurité bi taxaw nañ taxawaay bu am solo. Waaye coalition intercoalition bi, comme bu ñu tuddee suñu président, suñu baay président Ablaye Wade, yóbbaal na ñëpp. Waaye dafa am suñu frère yoo xam ñu ngi fii, ku si mel ni Khadim Tall, ñoom Mamour Sall ak ñoom Khady ak soxna Aïda di xale waa Touba. Non, sama nitu bopp yi du ma leen tudd, waaye nag mun ña ngi yóbbaale ñëpp. Kon maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp. Ça vous remercie, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.